واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñun la waa daayira Xidmatul Xadim métallique Touba, di lëkkale mbooleem menuisier métallique yi nekk Touba ak li ko wër. Ñoo ngi nii waa daayira Kaamil yi nga xam ne ñoom lañ ñëwoon seet si leen woon tey jii, di tàmbale ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko, ba naa li nga xam ne naal na ko ngir liggéey ko Sëriñ Touba, Yàlla mottali yéeneem. Noonu lañ koy ñaanale Sëriñ Amdi Moodu Menda Fall di toogal jotaayu Serap Fall, ñaan Yàlla Yàlla guddaloo fanam may ko wér. Ñu ñëwoon fii nag ànd ak waa bureau bi, bokk ci ñi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey Xidmatul Xadim. Ma àndoon ceeg sëñ Mass Mbaw mi président organisateur, ak Sëriñ Bay Ñang ak Sëriñ Omar Fall ak Ibrahima Diassé. Yitte ji nag bokkoon ci li nga xam ne daara Xidmatul Xadim taxawoon na ko fii ci daare Kaamil. Yéen yi nga xam ne amoon nañ ko fii ba waxoon ko fi, muy ànd liggéey Sëriñ Touba. Bi ñu ñëwee it, ñu fekk fi ay jëriñ ñu am solo, muy Sëriñ Moustapha Diatara ak Sëriñ Ousseynou mi nga xam ne ñoom la Yàlla teg ñu ne ci bopp bi, ñu nangu la ñu liggéey boobu. Yéen yi nga xam ne Xidmatul Xadim amoon na ko fi it, ñoom it biñ ko yëgee it ñu rafetlu ko lool, ba taxaat loolu moo taxaat ñu ñëwaat fii tey jii ngir di fas yéene yeesalaat li nga xam ne moom lañ ko doon ak ñoom. Ba taxoon na suñu teewaay tey fii ci daare Kaamil mooy li nga xam ne daara Xidmatul Xadim jëfoon na ko fi, mooy liggéey boo xam ne nii ay jumtukaayu sëriñ bi la, ay fenêtre yoo xam ne nii jëmoon ci liggéey bi, ñu taxee woon ko. Loolu lañ ñëwaatoon fii tey di ko saytuwaat, di xool li nga xam ne moo ci amaat ay ayib pour ay yàqu-yàqu lu jëm ci moustiquaire yeeg yenn entretien yi, daara Xidmatul Xadim mën koo taxawaat ngir waajale ko màggal gi. Loolu it ñoo ngi ci santaat bu baax Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo ñu mayaat ak fekk ak tal ti niñ ko defoon ci at yee ñu génn, ba amaat yéene ñëwaat fii fas yéene mottaliwaat liggéey boobu, xool li nga xam ne moo ayib ñu mën ko yeesalaat. Ndax it Xidmatul Xadim lim jubloo woon rek ci liggéey bi rek mooy nekk jumtukaay sëriñ bi, te it fas yéene liggéey boo xam ne liggéey na ko ci ngir jëmi sëriñ bi it, mu fas yéene koo topp di ko suivi at mu ne buñ demee buñ dëgmalee liggéey bi, mu ñëw toppaat loola, xool loola ba xam lan moo ca yàqu ak lan moo ca war a soppiwaat. Loolu it bokk na ci li nga xam ne ñëw nañ fii tey ji ci daare Kaamil, fekk Sëriñ Ousseynou mu dalal ñu. Ñu ngi koy sant bu baax ci dalal bi ñu dalal, te xam ne Xidmatul Xadim moom jox na leen loxo, te it xam ne du suñu jàmbaar, lépp sëriñ bi ñu tànn ngir war ñoo liggéeyloo fii. Loolu it ñoo ngi santaat bu baax a baax ci waa mbokki daayira bi nga xam ne ñoom laa seqal liggéey bi, ñu gën a fonkaat liggéey bi te gën a xamaat li ñu booleeg sëriñ bi, te xam ne du ndaw. Lii nga xam ne mooy daare Kaamil du ko ne fii liggéey, waaye nag amaana lii tey ji denc la boo xam ne nii tey Xidmatul Xadim la ko sëriñ bi denc loon, mu war koo def. Kon nañ gën a joxaat war mooy dëkk bi, war a joxaat sëriñ bi it li nga xam ne moom la moom muy daare Kaamil. Ñi ngi talal loxo mbooleem daara ji ak mbooleem Xidmatul Xadim bi yëpp rek, ñu gën a góorgóorluwaat ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moom lañ fas yéenee dex jaayante ko sëriñ bi, te dañ ne ñooy jumtukaayu sëriñ bi, te nit kat boo nee jumtukaayu sëriñ bi laa rek amatoo dara looy wax. Kon li ma ciy lancé di ko dolli mboolem ñi nga xam ne ñi ngi dégg suñu kàddu mooy Xidmatul Xadim daayira la bu jug ngir fas yéenee liggéey sëriñ ci dëkk bi, tàmbalee ci weñ ku ñuul, aluminium, inox ak fer, tàmbalee ko ci jumaa ji ak lenn ci jumtukaay sëriñ ci bëgg-bëggu sëriñ bi, rawatina daare Kaamil gi ak kër Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne moom lay waajale màggal Tuubaa ngir gane màggal yi. Loolu bokk na ci ab taxawaayam. Kon daal ñoo ngi lancé sunu message ci mboolem koo xam ne yaa ngi téye pince di suure ci dëkk bi, ñu ngi lay tàllal suñu loxo di la wax na ne fas nañoo bëgg a yéene ànd ak yow liggéey bi. Képp kuy dégg suñu kàddu daal, fas nañoo yéene ànd ak yow liggéey Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne jaayante nañ ko ci kanamu Cheikh Mouhamadou Mountakha ca Porokhane, nekk kat ñun la sa njaboot gi nekk Touba di liggéey ci weñ gu ñuul, nekkal la fecca Touba, fas yéene nekk jumtukaay sëriñ bi. Loolu it ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu sëriñ bi teel boppam ba daray yàq bañ ca am, daray lor it bañ ci am, ndax it ay ndaw lañ jug ngir bëgg a liggéey Sëriñ Touba, te ndaw moom bi liggéey moom pakk-pakk yi day na la bari ci saw yoon. Waaye nag ñu ngi ñaan sëriñ bi ñuy liggéeyal, Yàlla nañu sëriñ bi gàttandul boppam.
Yàlla nañu sëriñ bi teel boppam ba ñu amee ko ni ñu ko bëggee. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla it lii ñu fi teewet Yàlla nañu ko teewee ay ati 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 bare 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 bari, ànd yàgg ko ànd yéen ci barke Seexul Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu leen nuyu, leen ziar bu baax, di am mbégte lool ci ànd ak daayira Xidmatul Xadim ci liggéey bi nga xamante ne moom lañ liggéey Seexul Xadim. Di daayira boo xamante ni wax dëgg Yàlla tey yàgg nañu ànd ak ñun ci liggéey bi, ndax wax dëgg Yàlla ba ñu ànd ak ñun ba léegi ñi gis bu baax ay njëriñ ci fii ci daaray Kaamil, ndax fenêtre yi nga xamante ne moom la fi Cheikh Abdoulaye Mbacké defoon ci atum 1975, wax dëgg Yàlla mu nekkoon lu yàgg loo xamante ni ñoom ñi bañ ko yëgee ñëw fi, fenêtre yëpp lañ changé def ko armignon ba nga xamante ne daara ji gën a am sécurité, ndax ku ne xamoon na ne fenêtre yooyu yi seen defoon ci bari ñu xawoon a yàqu, mu xawoon a am jafe-jafe lool ak téere yi, ndax jamono yooyu téere yi bëggut poussière. Waaye yéen bi ngeen ñëwee seen yëg-yëg moo doon bu baax a baax li nga xamante ne moo daan ñanaaw yi daan dugg ci biir, ñu ci bari duggatuñ fi, ndax weer yi ak fee ak gir yi moo protégé leen bañ mënta dugg ci biir. Loolu nag bi ngeen ko defee, wax dëgg Yàlla nekk na lu rëy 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 ci kilifa gi nga xamante ne mooy Sëñ Moustapha, ndax moom yàggoon na bëgg maanaam téere yi sàmm, téere yi mucc, ndax téere ku ko xam xam ne moo poussière ànduñu. Waaye booba ba léegi gis nañ ne buñ tëjee fenêtre yi nettoyé ba pare, dañuy gis ne benn poussière duñ ko ci biir, nga xam dañuy toog une semaine door a mën a nettoyé waat. Waaye jamono yo daañu def saa bu ñu xëyee di fëgg téere yi nga xamante ne taxaay bi ak poussière bi, waaye alhamdulilah rabbil alamin chaque altine nañ ko def léegi. Loolu lépp nag yéen ñi yéen ko jàppale yombalal ko. Di rafetlu seen liggéey, ndax li ngeen def daayira li mooy njëriñam, lii mooy rôlam, maanaam dajaloo seen xam-xam ak seen doole ak seen alal ci liggéey sëñ bi, ndax Sëñ Tuubaa am na lépp lépp loo xamante ni maanaam mi ngi doxal àdduna, Sëñ Tuubaa am na ko ci dëkkam bi, te ay ndaw lañ, ay taalibe lañ, ñu bëgg liggéey Sëñ Tuubaa, laajuñ dara, ndigal la lañuy laaj. Kon koo ñoo xamante ni ay ndaw lañ, dajale seen xam-xam, dajale seen doole, di xeeñtu barabi Seexul Xadim yi fii am yéene liggéeyal ko, kon ñooñu ñuy jara jàppale. Képp koo xamante ni yaa ngi liggéey ci liggéey boobu te bokk ci woon, bay ba nga gaa bokk ci, te xam ne Sëñ Tuubaa yi lañ ko mën a jëriñ, mënuñ koo jëriñ leneen lu liggéeyal ko, ndax léppam maanaam ñun la woon, yëppam ñun la ko sonal. Kon coono bi mu sonn ci ñun war nañ ko ko njukkal li, ndax mënuñ ko koo fay, waaye war nañ ko koo jéem a taxawale njukkalee ko ba ku ñëw ci dëkk bi dina xam ne dëkk bi kat ndawi dëkk bi ñoo koy defar, dëkk bi kat maanaam ñi nga xamante ne ñoo fiy nekk di fi dundee ñoo koy defar. Kon bi ngeen defaree fenêtre yi, gis nañ ci ab beneen jàngat. Bi ngeen fi ñëwee, yéen fi daayira bi njëkk a ñëw taxaw ci wàllum métier ci barab bi, réparer ay fenêtre. Waaye gis nañ ne bi ngeen fi ñëwee ay daayira ñëwaat nañ, ndax yéen leen soññu, ndax bi ngeen gisee ngeen ñëw daayira yi baree bari ñëwaat nañ seen ginnaaw pour def li ngeen def, mooy xam électricien lañ, moo xam ay menuisier bois lañ, ñu si bari toppaat nañ seen ginnaaw. Moo tax mbir àdduna lépp loo gis soññante la, ndax gis naa ne loolu soññ la boo xamante ni dangeen ko soññi seen bokk ouvrier yi nga xamante ne ñu ngi liggéey ci dëkk bi, ñu mën a participer ci liggéey Seexul Xadim te duñ ci am benn jafe-jafe. Loolu lépp nag seen xam-xam bu sell la ak seen booloo ak seen nekk benn, ndax li gën a neex ci liggéey bi ngeen cee rafet mooy xam-xam bi, ni ngeen ci àndee xam-xam, ànd ceeg pas-pas, ànd ceeg yéene. Ndax ku gis fenêtre yi ni ngeen ko defaree ak ni ngeen ko monté, mu nekk loo xamante ni fenêtre yi macha Allah diggante bu gàtt ci ngeen ko defar, monté ko monté boo xam benn coow. Loolu koo gis xam ne liggéey bu xam-xam la, liggéey bu pasteefu la. Te li ngeen def nag di ngeen ko gis, ndax di ngeen ko gis Sëñ Tuubaa lépp loo ko lebal dana la ko fay tey, fay la ko ëllëg. Te lii léegi lañ ko mën a ameel mooy jàpp fexe ba barabam yi nga xamante ni ay barabam la yoo xamante ni képp ku ñëw Tuubaa sa xel fa lay njëkk a dem. Ku fa dem xam ne lépp lu jëm ci wàllum maanaam nekkin wa ak melokaan wa dana mucc ayib, ngeen ñëw di ko defaraat. Loolu Yàlla na Sëñ Tuubaa defar seen mbir te yombal seen taxawaay. Li tax ngeen ñëw fi tey mooy entretien ak yeesalaat, te loolu dafa am solo ci liggéey. Liggéey boo ko defee ba dem bàyyi ko, xam-xam bu am njëriñ la wax. Maanaam buñ ne xam-xam dañuy yaakaar ne julleeg xam-xam bi jàngale julleeg woor ak jàpp yooyu am na solo, mais sa métier bi nga nekk nag nga am ci xam-xam, am ci xarañteef ba ku ko gis naw ko, ku gis yéem ko. Loolu nag feeñ na ci liggéey bi Sëñ Tuubaa, ndax dëkk bi wax dëgg Yàlla menuisier métallique yi, wax dëgg Yàlla armignon yi li ñuy liggéey ci wàllum xarañteef ci Sénégal gi, boo ñëwee Touba da nga fi fekk lépp lu mat. Kon loolu lépp ci maanaam pàggateef Sëñ Tuubaa gi la woon ci dëkkam bi. Loolu nag ngeen koy wane ba ku ñëw tey xam ne dëkk bi am na ay modèle, am na ay exemple ci wàllum métier, ci wàllum liggéey. Di ñaan Yàlla suñu borom yow ñaan seen mbir ba lépp lu ngeen ci jéego suñu borom defal leen ci tawfeex, te da ngeen ci am tawfeex, am ci ndam. Ndax li ma wax léegi rek, yéen barkeel la, liggéey barkeel na. Ndax li tax barkeel mooy am na seen moroom yoo xamante ni ñëw nañ ci yéen lañ gis ba daal di ñëw, kon loolu mooy barkeel. Kon ñooñu tamit lañ def lépp ku ne lañ ca def, yéen dañ ci am tiyaaba, parce que yéen lañ wan yoon yi ngeen yi jaar ba am ko. Di ñaan Yàlla suñu borom yoonal leen, barkeel leen ba yaay Seexul Xadim, barke Sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.